Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen ñiy topp seen YouTube Dina 4 TV, ñoo ngi leen di nuyu baax, di leen ziar. Ñu continuer ci jàng ni ñuy def ba mën a lire alxuraan. Xam nga ne jàng nañ Fatiha ba mu jeex, kon balañ cee teg beneen saar, incha Allah, bu soobee Yàlla, dañoo bëgg a jël rek ci booy julli looy wax. Tey mu nekk leçon bi mooy boo jàppee say óom lan ngay wax ci julli. Moom la ñuy jël tey mu nekk leçon bi ñu jàngee ci ijji. Kon boo xoolee, kon fii da ngay am su bañ koy séparé moo nekkoon nii, biñ ko boolee kon su ab xaa na muy subxaana. Gis nga su bi jàngoon nga ko, moo nekk nii, ab bi moo nekk nii, xa moo nekk nii. Donte am na lu ko daara ji di tudde, waaye loolu moom bu mu la yitteel, fexe la mën a liir rek. Kon subxaana na bi jàngoo ko lu bari. Ra, gis nga ra ab, ab bi tamit jàng nañ ko lu bari, moo nekkoon nii. Gis nga ab bi ya àll liaison, kon rabbi yàll. Kon da ngay am subhaana rabbi yàll. A, gis nga a bi tamit dañ koy bind nii, moom jàng ko lu bari. A zi, gis nga moo nekkaan nii, jàng nañ ko lu bari. Yaa bii moo ko xëcc mi, kon nga am subhaana rabbiyal azimi. Gis nga wa jàng nañ ko lu bari, bi jàng nañ ko lu bari, moo nekk nii boo ko séparé bi xa, gis nga moo nekk nii, moom nga amoon fee sànq. Am, gis nga moo nekk nii, moom lañ def ci suuf. Di nga am wa bi hamdi hii, nga am wa bi hamdihi, hi moo nekk nii, jàngoon nga ko. Yaa bi ko xëcc, waxoon nañ la yaa dañ koy bind ñetti façon. Benn baa ngi woon nii, benn ba moo nekk nii, benn bi kon moom lañ def nii. Lii tamit am na tur buñ koy tuddee ca daara ja, waaye yow daal jàppal ne moom moo la xëccal lii. Kon nga am wa bi hamdihi, kon subhaana rabbiyal azimi wa bihamdihi. Léegi nag lii bu nekkee ci julli yaa ngi koy wax kon trois fois boo jàppee say oom, yaa ngi koy wax trois fois boo jàppee say oom: subhaana rabbiyal azimi wa bihamdihi. Su ab, gis nga xaa alif bi moo xëcc na muy subhaana ra ab, sàdd bi wax naa moo nekk nii, bi ya àll muy rabbiyal azimi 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 wa bi xa am di hii muy wa bi hamdihi, subhaana rabbiyal azimi wa bi hamdihi. Kon moo ngi noonu. Tey leçon bi ñu jël nga mën cee jàng ji xamaale ci leneen, mooy booy julli boo jàppee say oom lan ngay wax. Moo nekk ni ñetti yoon nga koy wax. Jërëjëf, yàlla na Yàlla defal jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Xëy na bu fekkee xamoon nga ko, nga daal di dimbale say yeneen mbokki jullit rek yu ci jotul ñu mën cee jot ngir xam ko. Jërëjëf, ba beneen yoon incha Allah.